Waaw, yow nga bëgg a jàpp benn taraf, bëgg caa weddi mbooloo, bëgg caa génne nit ci diine, te yow xamu ko sax lu xew. Da nga ne wala te mu ne mosoo benn meññet ci meññet yi jógee ci tëddaliyaat. Te xam nga taraqi ci boo ko waxee yaa ngi wax yéeg, tëddali boo ko waxee yaa ngi wax du wàcc, mais yooru wala en tout cas direction de retour. Xam nga montagne bu kii dem mu taraqi la, mais kii dem bay wàcc mu tëddali la. Dégg nga, mu ne xamoo dara ci yi ñuy wax yooyu yëpp ay mantiq la yoo xam mooy piccee wax, mosoo ci dara wa te mosoo guux sax as nguux ci géeji wilaaya yu dul jeex yi, nga foog ne yaa ci ne nag. Mu ne fa kayfa yaxilu lahu an yuabbir an kalaamihim, ku mel noonu naka lay dagan ci yow sax nga bugg a interpréter li awliyaaw yi wax ak aarifin yi, aw yunkiru alayhim fi siratihim wa maqamatihim, wala nga fab am tuppe sax ba di weddi ne du nii seen maqaama sàngam wérul, nii ñu jëfandikoo seen siira seen wérul. Mimma huwa anhu bi maazilin, te yow li ngay àtte yaa ngi ci aw xur, loola ngi ci weneen xur, xamoo lu xew. Fa kayf id humu shumuusu lati yaxsha shuaacuha aluyuna rumd. Mu ne gaañ yi, awliyaaw yi, nitu Yàlla yi, aarifi ni ñooy jant yi nga xam ne le ceeñeeru jant boobu dafay jaillir ci bët yu li wànnent, bët yu wànnent. Kii nga defu ci daat gi rumus, mais rumud. Wala yasmauha man la yantiqu illa hamsan, te ku koy dégg yow ngay koo xam ne yow booy wax sax da ngay sëgg di wax ndànk, yow xamoo sax fi gaa yi ne fa, da ngay yootante. Te lii moom di jant buy jaillir, xam nga yaa nga fee, ma nga fee. Foofu la mu ne intaha Cheikh Maxzumi, loolu la laaye biir. Ku bëgg a linkaar au moins fexeel ba xam yooyu te yemu fa. Ba yokkoon na ca ci keneen ko wax foog nga xam luy zaatu wa zaatu zaati, luy xadaratu asmaai wa sifaati, nga xam. Waaye da ngay fexe ba xam li ñuy wax lan la. Boo ko xamul bu leen weddi, nga def ko ni loo xamul. Gis nga bi ñuy wax kii bi, man jéemu maa jóg fi ma nekk ndax mënuma koo dépanner. Wa qaala al imaamu Sha'raani radiyallahu anhu kama fi al-bahri al-mawruud. Al imaamu Sha'raani kàngam la ci suufiyatu Misra. Am na téeréem bu ñuy wax al bahrul mawruud, géej gi nga xam ne moom mën nañ caa rooti. Mu ne uxida alayna al uhuda an la numakkina ahadan min ixwanina yubaadiru ila al inkaari ala man xaalafa naqla baadi al ulamaai. Mu ne bokk na ci contrat yiñ signé ko uhudul muhammadiya, ne bu ñu encouragé kenn ci mbokk yi muy gaawantu di weddi benn wali boo xam ne dafa uuteeg lu benn boroom xam-xam cité fenn. Xam nga citation yi bari nañ, téere yi bari nañ, gis-gis yi bari nañ. Nga jàng benn rek mi ngi mel ni maanaam problème mu kutubul fiqi, faqihu bi wax lii musulaa wax ne bul xool lu mooy lii. Yow boo ko jàngee nag ku wax lu mooy loolu rek nga foog ne àddina tukki na. Waaw, loolu lay wax naql baadi al ulama illa ida axaata bi jamii turuq sharia. Wala nag yow mi koy weddi lii la alim bi wax, fekk yow xam nga mboolem fi sharia jaar ak kii ñi nga door ko mën a weddi. Xam nga loolu mooy bu ko weddi. Walam yajid dalika al xukma fiha. Soo dajale woon sharia yëpp de naan ko giix, gis nag ni li waa ji wax nekku ca, su moins nga mën ko weddi boobu. Te sax bu nekkoon Yàlla boobee ngay weddi mu bind loo xam ne bokku ca la nga jàng te muy dëgg. Illa ida axata bi jamii turuqi shariati wa lam yajid dalika alxukma fiha wa hada azizun wujuduhu. Mu ne loolu jafe na bu mu amee, c'est très rare.
Maanaam ku mën ku xam lépp. Kullu dalika sëddan li baabil inkaari bi xayri ilmi. Mu ne yooyu yëpp nag ñu wax dañoo bugg a sakk fat buntab weddi fekk amoo xam-xam ci la ngay weddi. Wa qad rawa Tabaraani rahimahu llahu taala an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna shariati jaat ala 313 tariqatan. Tabaraani nee na yonent Yàlla Muhammad nee na sharia bii ma Yàlla yónni bi muy ñëw dafa ñëw ci 313 passage yoo xam ne bu ci waay jaar rek mucc. Jaam bu ci dajeeg boromam rek dana dem aljanna. 313, yow nga ne benn rek la, wala mocc rek la, wala kaar rek la, xam nga dina doy waar. Wa qaala cheikhu al akbar al qutb Abdul Aziz Dabbaax radiyallahu anhu kama fi dahabi al ibriz ma nasuhu. Am na sëriñ bu nekkoon Maroc, Abdul Aziz Dabbaax la tudd, xam nañ sëriñ bi ko yar, Cheikh al Mubarak, ñëw ay maanaam moo taalif dahabul ibriz Mubarak pour wax ci manaaqibu Abdul Aziz Dabbaax moomu ci Maroc. Duma fàtte mukk boobu maa ngi nekk presque adolescent di jàng téere boobu, ma gis ci benn suura bu ma marqué. Dafa ànd ak sëriñ bi, mu ne ko nañ dem, xam naa daal leçon pratique la ko bëgg woon ci yar, ci jublu Yàlla, ci sellal. Mu ne mu dem ba ci benn coin, mu ne ko nañ taxaw fii, am na ku nekk fee di yalwaan, ñu jën ak moom. Mu ne benn waay ne fa dangal egsi nag, waa jaa ngi am daraja, sollu kii, ubbi na gafakaam di làmb lu yàgg. Mu ne ko xam nga waa ji lu muy ut ci gafaka gi? Mu ne ko ah. Mu ne ko poids bi muy peese fa Yàlla lay seet gisawu ko. Mu ne ba mu yàgg waa ji génn ab daaneex, maanaam ab pikini. Mu ne ko gis nga lim rëy rëy ak lim rafet rafet yére, pikini rek lay peese fa Yàlla. Waaw, lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuuna la Yàlla wax. Soo bëggee baax, lu baax boo koy wut, booy foog nga dépenser dara ci li nga soxla ba tey. Du ñàpp, du ñamu mbaam ngay saraxe. Waaw, du piis bu xotteeku ngay saraxe. Da ngay grand boubou boo xam ne mën nga ko demee léegi jumaa ji, nga jël ko jox ko kenn. Waaw. Mu ne ko waznuhu inda Allahi moom la doon seet. Da baax boobu nag mu ne moo ne waalam waffaqaka Allahu anna alwaliya almaftuxa alayhi yaarifu alxaqa walsawaab. Mu ne na ku nekk xam ne waliyu Yàlla bu am fatxu dafay xam dëgg, xam lu jub, Yàlla koy dugal ci moom. Waaw, il est bien guidé toujours. Wala yataqayadu bi madhabin min almadahibi walaw taattalat. Mu ne te itam même bu dee maliki, shafii, hanafi, hambali itam, duul ne daf caa nekk cramponné ca lu ñu wax rek loolu la, tënku ci, mi ngi ci mais tënku ci. Dégg nga? Bal waaw, mu ne walaw taattalat almadahibu bi asriha la qadara ala ixyaai shariati, wa kayfa la wa huwa alladi la yagibu anhu annabiyu sallallahu alayhi wa sallama tarfata aynin. Mu ne waliyu boobu may wax, waliyu maftuux boobu, li tax du tënku ci mboolem lu fuqaaw yi wax, daf ciy ne, mais nag lu ci uuteeg dëgg daf koy xam, ndax su sharia yépp effacé woon mën na ko dundal, ndax moom yonentu du tàggoog moom. Wala yaxruju an mushahadati alxaqi jalla jalaaluhu laxdatan. Dundam bi yépp, nekkam gi yépp, amul ci benn gendeeku bu muy ñàkk seedu Yàlla. Maanaam du toujours mi ngi bàyyi xel Yàlla. Wa xiina idin fa huwa alaarifu bi muraadi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne al waliyul maftuuxu bi muy junj, mu ne mooy koo xam ne moom moo gën a xam li yonent namm ci lim annoncé. Kon nag dem di weddi loo xam ne xamoo fu mu demee, loolu lay bañ ko am. Ak a bëri. Ida kaana kadalika fa huwa xujjatun an gayrihi wa laysa gayruhu xujjatan ala gayrihi wa laysa xujjatan.
Muraadil xaq jalla jalaaluhu fi ahkaami
Mu ne Fa huwa al-aarifu bi muraadi nabi wa bi muraadi alxaqi jalla jalaaluhu. Moo gën a xam li yonent wax ci xadis, moo gën a dégg li Yàlla jublu ci aaya bi. Fi ahkaami taklifiyati wa gayriha, moo xam atte bi atte bu naan def leen la wala bu leen def, wala sax day informer rek, ndax alquran du ay digle rek, ay tere rek, am na ay xabaar. Wa ida kaana kadalika fa huwa xujjatun ala gayrihi wa laysa gayruhu xujjatan alayhi. Su fekkee ne noonu la mel nag, moom mooy référence bi, ne waa ji du référence. Su kii waxee moom wax, da ngay bàyyi kooku dem ci waxam. Li annahu aqrabu ila alxaqi min gayri almaftuxi alayhi, moo gën a jege dëgg, moo gën a jege Yàlla ci keneen ki. Waaw. Wa xiina idin fa kayfa yasuugu al inkaaru ala man haadihi sifatuhu. Moo tax muy laaj ku mel noonu, lu tax ku melut noonu war koo weddi? Lu tax nit ku nekk première année war a contre professeur agrégé ci médecine ñuy wax ci feebar bu jafe? Dafa jaaduwul. Wa yuqaalu innahu xaalafa madhaba fulaan wa fi kada. Batu ñu naan kii de moom lim def ngërëm diw d'accordu ci. Xam nga nit wax na ci rajo, ci télévision, ñu koy xool, gars yi ñëw di ma ko laaj ne am na ku taxaw ne julli xabdu dafa xaraam. Xam nga loolu du waxi xam-xam, kenn mësul wax xaraam ak xalaal, dañ ne lii sunna si yonent bi la. Boo xamee turux surux te istidlaal nga wax ko, waaye xaraam moom beneen affaire la. Waaw. Wa yuqaalu innahu xaalafa madhabu fulaan fi kada. Ida samicta hada fa man araada an yunkira ala alwaliyi almaftuuxi alayhi laa yaxlu. Mu ne nag soo xamee lii may jiital sànq, boo ko bàyyee xel, li ci juddoo mooy danga naan ku bëgg a weddi waliyu bu nekk maftuux alayhi laa yaxlu, foog am na lu xew. Imma an yakuna jahilan bi shariati kama huwa alwaqiu galiban min al inkar. Benn nga xam ne waa ji dafa xamul sharia, te nee na loolu moo ëpp ci weddikat yi, munkiruuna yi, dafa xamul sharia di taj-taj rek. Wa hada la yaliqu bil inkar, ku xamut warta weddi. Déggoo bàyyi ci benn woyam ci taw combat année 60 yi, mu ne wa in dallala al juhaalu zal ilmi wal huda fa tafsiruhu zul jahli laysa bi alim. Mu ne ku xamut dara su askanee ku xam jub askan ko réer, ma ne niñ koy firee mu simple nekk ne ko comme xamoo, ku xamut xamut, xamoo xamoo ku baax, xamoo ku bon, yow xamoo. In dalla la mooy bu ko askanee ci réer te fekk kooku di borom xam-xam, di borom njub, mu ne li ngay wax daal mooy zul jahli, borom réer, laysa bi alimin. Comme ku xamut xamut, naka lay xamee lu baax ak lu bon? C'est-à-dire ku xamut na noppi wala mu jàngi. Wa hada la yaliqu bil inkar wal ama la yunkiru ala al basiri abadan. Te itam ku ay bëtam gisut mu solmaxa warul weddi kii gis lim ni maa ngi janoog moom. Nee na abadan nag fa ishtigaalu hada bi zawali jahlihi awlaa bihi. Ku mel noonu ittewoo fexe ba réeram nga dëñ, ignorance am nga dëñ, moo gën a yell ci moom. Wa imma an yakun mooy loo benn ba mooy ou bien beneen bi moo ne wa imma an yakuna aaliman bi madhabin min madahiba jahilin bi gayrihi. Mu ne wala nga xam ne am na ngir moom xam, mais ci des yëpp xamu leen. Comme xamu leen nag, wa hada la yasluxu minhu inkaarun illa in kaana yactaqidu anna alxaqa maqsurun ala madhabihi la yatajawazuhu li gayrihi. Lu may nag koo xam ne dem nga ci ndeysaan ci tooy tooy ba jàpp ne dëgg rek mi ngi ci mazhab boobu nga xam rek, romb ko, dëgg amut feneen. Boo ko ne Isaaq Ibnu Rahawayhi am na mazhab, mooy la kuy ko. Aywa, wa hada al ictiqaadu lam yasir ilayhi ahadun min al musawwibati wala min al muxatiati. Mu ne waajaa ngi ci position nulle, ndaxte am na musawiba ñu gëm ne lu waay wax jub na, am na muxatiya yoo xam ne dañoo xam ne lu waay wax jub na. Mu ne moom bokkut ci ñi, bokkut ci ñi. Aha.
Amma al musawibatu fa innahum, téere bi day yàq. Waaw, amma al musawibatu fa innahum yactaqiduuna xaqa fi kulli madhabin fa hiya kulluha indahum ala sawaab. Ñi mu tuddee al musawiba mooy ñi nga xam ne dañ ne ngir yëpp ñi ngi ci njub, ñi ngi ci sawaab, te waa ji bokk ci ñooñu ki do
Soo ko defar mu yàq, defar ko.
Dafa bari kër. Amma waaw, amma al musawibatu, amma al musawibatu.
Ku liiree ci enregistrement yi rek ñoom ñu corrigé ku liiree rek.
Wa xukmullahi indahum yataaddadu bi xasabi danni al mujtahidi. Ñoom dañ seen philosophie lu tuburanke la, dañ ne daal ku xas def effort ba egg ci benn atte ci ngir mu mën di doon, Yàlla daf la cee defal dëgg. Kon nag dëgg gi dafay varier selon góorgóorlu ñiy atte. Yàlla yoon nag waxul loolu, moom daf ne ku góorgóorlu ci atte te jot dëgg ga, ñaari yool ngay am. Ku góorgóorlu waaye juum nga nag, doo demee ak loxoy neen, di nga am benn yool, pour encourager la recherche. Fa man zanna al xurmata fi nazilatin fay xukmullahi fi xaqi. Ñoom ñooñu musawi ba dañ ne bu masala xewee, nazila mooy masala mu xew, nga foog ne atte sàng ma ci nekk, loolu mooy sa atte yow. Wa man zanna al xilliyata fiha bi ayniha fa hiya xukmullahi fi xaqi. Góorgóorlu nga ba gis ne lu dagan la, loolu mooy atte Yàlla ci yow ni nga ko gisee. Kooku c'est quand même fort douteux. Wa ama al muxatiyatu fa xukmullahi indahum waxidun, mu ne waxidan waxidun laa yataaddadu wa musibuhu waxidun walakinnahum laa yaxsurunahu fi madhabin bi aynihi. Loolu moo gën a jege kii. Mu ne ñi mu wax nag musawi ba ñoom mooy ñi nga xam ne muxatiya, ñoom dañ ne atte jub, maanaam dëgg ci atte bu mu doon benn la, waaye nag waxuñ ne ci benn ngir rek la nekk. Lii ay buxus yu gudd la ci kutubul usul. Walakin laa yaxsuruuna fi madhabin bi ayni bal yakunu alxaqu fi nazilatin huwa ma dahaba ilayhi imamun. Dañuy wax ne daal nazila bi, masala mi, xew-xew bi, dëgg ga mooy la imaam diw àtte. Wa fi nazilatin uxra ma dahaba ilayhi gayruhu. Beneen xew-xew du kii moo ci am dëgg, mais la keneen ko wax mooy dëgg. Maanaam dëgg gi daal ku ne war nga ko mën wax, puso bu réer la ci ñoom niñ ko waxee. Fa ishtigaalu hada al munkiri bi zawali hada al ictiqaadi al fasidi awla bi. Su fekkee ne kiy weddi waliyu mi ngi nekk rek ci tâtonnement yooyu, kon fexe daal ba mucc ci loolu moo gënoon muy dem di weddi aw waliyu. Grosso modo bu jeexee da nga gis daal inkaar daal moom lu ñu war a bala. Wa imma an yakuna aaliman bilmadahibi al arbaati wa hada la yata'atta minhu inkaaru aydan. Wala boog waaji bi di ngan moo xam ne ngër yi ñeent yëpp yëpp jàng na leen, dégg na leen, mu ne même kooku sax warta linkaar waliyu. Illa ida kaana yactaqidu nafiya alxaqi an gayriha min madahibi alulamaayi. Lu mooy su fekkee ne dafa jàng ñeenti ngir yi, foog nag ne bu dul ñeent yooyu rek yeneen ulamaa yi seen ngir yi baaxut, niki madhabu Sawri, Awzaa'i, Ata ibnu Jurayj, Ikrimatu, Mujahid, Muammar, Abdurazaq, Bukhari, Muslim, Ibnu Jarir, Ibnu Xuzayma, Ibnu Munzir, Taawus, Naxa'i, Qatada wa gayruhum min attabiin. Ñëpp am nañ ay ngir ak ay gis ci fiq. Boo foogee ne Malik ak Abu Hanifa, Ibnu Hanbal ak Shafii rek rek la, su fekkee ne loolu nga foog, kon da nga dàq ñoo ñëpp. Ila madahibi saxaaba, ba madhabi saxaaba yi tànnoon ci masala yi sax da nga koy dàqaale. Mu ne wa hada ictiqaadun fasid. Kooku itam position ak lam fas baaxul ba tey, na uti lu ko génne ci lu bon googu balaa dem di weddi awaliyu. Fa ishtigaaluhu bi bidunihi awla min ishtigaalihi bil inkaari bi diinihi la bootu. Mu toppatoo diineem ba xam ko moo gën ci moom muy dem di jéemu weddi ay awliyaullahi almaftuxi alayhim. Wa ida wasalta ila huna alimta annahu la yasuugu al inkaaru ala alxaqiqati illa mimman axaata bilsharia. Mu ne nag développement bi bu demee ba egsi fii, yow da nga jël tasit ne daal dëgg-dëgg ndeke daal kenn warta weddi maftuux alayhi lu may koo xam ne sharia da nga ko ndar képp lépp. Wala yuxiitu biha illa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Te tariqa bi kenn du sharia kenn dajalu ko lépp lépp Lu mooy yonent bi, wal kummalu min warasatihi, ak ñi mat sëkk nag ci ñi ko donn. Ñan? Mu nekkal axwaasi, ni ki ku dem ba nekk xawsu fi kulli zamanin radiallahu anhum, ci jamono ju mënti nekk daal, bu yonent wéy na, xawsu mën nañ nangu ne axaata bi sharia. Waaye nag xam naa ne kii dem foofu moom di tekki rajo, di weddi ay waliyu, di oo ay nit, di tëji néeg, di weddi ay waliyu, gaa yi nekkuñ ci dara, ñooñu bokkuñ, duñu xawsu xam naa. Fi kulli zamani radiyallahu anhu. Amma gayruhum fa sukutuhum xayrun lahum law kaanu yaalamuun. Ku dut nag ñooñu ma wax, yonent bi wala kummalu min warasatihi, mu ne sukutuhum, seen noppi bañ a dugg ci débat weddi, xayrun lahum, moo gën ci ñoom, law kaanu yaalamuuna, suñ xamoon. Wa kalaamuna fi l inkaari ala ahli lxaqi min ahli lfatxi. Li may wax yépp nag maa ngi ci jublu maanaam nit ak ku nekk maftuux alayhi, nit ñëw di ko weddi, loolu laay wax de. Amma ahlu zalaami wa dalaali fala taxfa aqwaluhum ala man maarasahum. Coono boobu yépp pour nga dégg kuy wax ci ku baax ku nekk maftuux. Mu ne nit ñu lëndëm ñi moom jarul ngay wax ci la fe, ndax ku leen dégg rek xam ne ci lëndëm lañ nekk. Wa qad istaadana baadu nnaasi cheykhahu fi linkaari ala al awliyaai ahli alxaqi min ahli alfatxi, wa qaala lahu: sayidi, la unkiru alayhim ila bi misaali sharia. Mu ne am na taalube bu sincère ak sëriñam, ne ko dama bëggoon daal nga jox ma autorisation ma song wali yi, linkaar leen. Mu ne sëriñ ba ne ko ah, mu ne ko waaw, du ma leen linkaar nag ci waxi caaxaan, ci poids wu sharia laa leen di peese. Qaala lahu cheikhu, sëriñ ba ne ko doom, axaafu an la takuna indaka sunuju kulluha allati yuzanu biha. Li ma ragal de mooy poids yi ñuy peese yëpp doo ko am. Donc ko amul poids wu 5 kilos bëgg a peese 100 kilos, du sotti. Xam nga moo tax bi Seydina Cheikh radiallahu anhu biñ ko ne sayidi
Man wajadtahu mustaqiman sallamta lahu.
Dama ko tëb. Laa unkiru alayhim ila bi sharia, fa man wajadtuhu mustaqima sallamtu lahu. Waa ci sharia laa leen di peese, ku ma ci fekk ma peese nga jub, ma nangu la ngay wax. Mu ne ko nag, mu ne wa man wajadtuhu mailan ankartu alayhi. Ku ma gis nag suma poids gën a diis sa kii nag, ma weddi la. Mu ne ko doom, dama yaakaar ne poids yëpp, dama ragal ne doo am poids yëpp de. Xam bi Seydina Cheikh ne su ngeen déggee ci man ñu ne man na, peese leen ko ci sharia, bu jubee man la, buñ àndee man la, bu àndut bàyyi leen ko fa. Ñu ne baata bàyyi leen ko fi duur sax weddi leen, ndax mën naa am yow yaa ko mënta peese, bàyyi ba ko ku mën a peese ñëw. Kooku ci dégg Muhammadul Mishri yi la bokk. Axaafu an laa takuna indaka sunuuju kulluha allati yuzanu biha, wa ida kaana indaka baadu sunuuj. Mu ne ko doom, boo amee yenn poids yi duuna baadin, mais yenn poids yi amoo leen, fala yasixu misaanu ko, kon booy peese gaa yi du sotti. Yushiru ila ma sabaqa min kawnihi yunkiru wa huwa jahilun. Lu mu ne day junj la ñu waxoon sànq ne nit dana weddi fekk na ñàkk xamala ci dugal. Wa qad xadartu li baadi nnaasi wa kaana lahu fatanatun wa xalaaqatun. Muy nettali nag ne mos naa fekkee ñoo xam ne waajoo xam ne ku yeewu la, ku intelligent la, ku ñaw la. Fa samia saailan yasalu waliyan maftuhan alayhi an surati allati baada ummi alqurani.